Salaamaaleykum cheikh internet Univers Info TV, di leen bëggee waat bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di amaat mbégte ak contentement ci ànd bi nga xam ni moom ngeen di ànd ak Univers Info TV ci suñu xibaar yi nga xam ni dañ koy ànd ak yéen di ko saytu ba mu leer, comme ni ñu koy defee saa su ne. Ba tax na tey dañoo seet si Jimbori, nekkatul ku ñuy présenté biir Univers Info TV, ngir waxtaan ak moom lépp loo xam ne rek ëmb na ci actualité, muy image yooyu ngeen gis suñu frère boobu daal koy def, muy Abdou Saliou, concernant animateur boobu nga xam ne moo di Jibril. Waaye tamit ñu wax ci li nga xam ne moo di résultat yi nga xam ne waa CNG jox na ko. Donc sans plus tarder, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal koy jël point par point. Jimbori, noo def?
Waaw, maa ngi nii, maa lay nuyu bu baax, di nuyu Amath, di la nuyu yow Fa, xam nga, di nuyu téléspectateur, xam nga, yi ñuy seetaan yëpp. Waaw, diñ seet Univers Info yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu bu baax Gallo, parce que sama xarit la, nit ku baax la, booy bu baax la. Di nuyu sama grand Abdou Aziz Sylla, Camara Mbaye, Awa Mbuub, sama jigéen ñooñ, yaa fa taal, ma koy nuyu bu baax. Di nuyu Mbengue Ndiaye Mané, Seydi Moussa Mané, xam nga, Aïssatou Thiat, xam nga, bàyyuma kenn, may jàmme, xam nga, Khadim Mandiang, Bintu Mandiang, ñoom tamit ñoo ñëpp ma leen di nuyu daal. Ñoom Ndoura Sène, bàyyuma kenn, Souleymane, Moussa Sarr Mali, xam nga, yow sa lii chinois la, dindil batterie bi, jarul nga koy fay. Xam nga li mu la waaw, mooy nuyu ñëpp daal, di nuyu képp ku nga xam ne yaa ngi may béggee, kuy béggee Jimbori rek maa lay nuyu daal, waaw.
Am na solo, mu nekk message bu am solo. Képp kuy bëggee Jimbori, ñu ngi lañ lay nuyu, waaye ñun tamit ñu ngi kontaan ci li nga xam ne mooy nga ñu ko muy opportunité bi waxtaan ak yow en tant que chroniqueur, xam lu bari ci média. Sunu frère boobu nga xam ne moo di Jibril, ñu gis ni dafa feebar bu baax a baax, ba ubbi nañ sax benn kii boo xam ne dañ ko bëgg a ketal. Nan nga jàngatee loolu ak ni mu doon bëggalee askan bi?
Waaw, mais xam nga tey Jibril bu feebaree, ku feebar, wax dëgg Yàlla, feebar rek coono la, feebar coono la, parce que soxla bu dee ñaar, jàmmay jiitu ba pare ak wér. Parce que boo amee beneen soxla te yow yaa ngi feebar, gisoo ku feebar benn soxla rek la am, mooy fu muy wéree daal. Yàlla na ko Yàlla wéral. Cagnotte bi tamit, Yàlla na si nit ñi def li ñu war a def, te bu ñu cotiser ba pare, li ñu namm, Yàlla nañu ko Yàlla nammale si barke yonent bi. Parce que léeg-léeg mu ubbi cagnotte donc fajul nit. Wax dëgg Yàlla, da ngay namm ubbi cagnotte pour def si li nga si war a def pour mu faj, Yàlla tamit nammale la ko. Léegi bu ñu nammee ubbi cagnotte bi ba pare, ubbil ko Jibril, Yàlla nañu Yàlla nammale ci Jibril tamit wér gi mu wér. Parce que mun nañu foog ne ay millions di la faj, 900 francs faj la. Jibril, Yàlla na ko 10 000 di faj si barke yonent bi quoi. Wax dëgg Yàlla, parce que ku woote appel, ku woote ndimbal rek sonn na. Lu dëgg, woote ndimbal bi mu woote ndimbal, Yàlla nañu war a dimbali, ñëw dimbale ko si barke yonent bi. Parce que affaire bi boo ko xoolee metti na daal, wax dëgg Yàlla, parce que jigéen rek bu wootee daa métti, waxuma laa góor gu xam ne góor dafa am nu ko Yàlla bindee, nu xam ne bëgg na lépp luy jëm ci boppam mu defal ko boppam. Mais bu góor demee ba tëdd ba woote ni ñëw leen dimbali ma, wax dëgg Yàlla sonn na. Yàlla na ko Yàlla dimbale ak ñu nam mu dimbale ko tamit, ndimbal googu Yàlla na ci am. Waaw, loolu laa koy ñaanal, yërëm nañ ko trop, wax dëgg Yàlla. Te tamit li tax chaque jour nit ki war a sóoraale ku feebar, gis nga, képp koo gis mu feebar, feebarul loon. Lu dëgg, koo gis mu feebar tamit ku wér la woon. Kon feebar bi ko dugg mun na génn dugg ci ñun ñii nga xam ne ñun lay ñaan ndimbal. Léegi nag kon nañ ko jàppale, Yàlla musal ñu ci feebar boobu te musal ko ci moom tamit, musal ci ñëpp daal. Waaw, loolu la rek.
Mais tey maison bi nga xam ne nekk na fa, muy mu nekkoon fa muy TFM. Est-ce que tey mënoon nañoo bañoon a xaar ba affaire bi di agsi fii, bay toll ci niveau bi? Parce que tamit nekkul maison boo xam ne tey jii bu ndaw la, maison de presse bu ndaw la, maison de presse bu mag la. Est-ce que tey mënoon na ba situation mënoon na bañ a egsi fii?
Waa, xam nga tey Jibril suñ ko dee dimbale, nan ko dimbale rek. Mais xam nga boo attaqué maison de presse bi, dafa am ay sart yu lay tënk. Parce que xam nga waxkat yi wax nii yëpp, dafa am sart bu tënk digg entre TFM ak Jibril ak ñun ñii. Xam nga yan sart la? Parce que tey su fekkoon ne am na fa contrat, du wax ni dafa tëdd lu yàgg benn yoon lañ ko set si. Parce que contrat foo ko am, ku lay fay par weer dina xam ci li nga nekk. Doo tëdd mu lay fay. Ñun dañoo war a delloo laaj suñ bopp ndax am na fa contrat. Parce que am na ku fa feebaroon nekk fa, Ñun ñoo génnoon di wax rek, mais amu fa contrat. Te déjà ñun ñu ngi doon attaqué maison de presse bi ci loo xam ne nii du lool lañ ko war a attaqué moom tamit pour faagaagal ko. Parce que ay nit a fay liggéey, ay borom kër ñoo fay liggéey, ay boroomi doom ñoo fay liggéey, ay boroomi jëkkër ñoo fay liggéey, ay borom jabar ñoo fay liggéey, ay borom kër. Léegi ndax contrat am na ci? Fu contrat am doo gëj a dégg kooku, parce que bu weer bi dee dana la fay. Tey fa dafa am affaire boo xam ne ñun dañ ko war a wax, ñu wax ko te dee. Bëri na ñu nekk ci télé yi ñu xam ne, est-ce que xam nga kenn fayu leen? Kenn fayu leen. Le mot Walfadjri laa nekk wala TFM laa nekk, yow yaa oxé pour ñu gis la fa rek nga nekk fa. Am na ñuy oxé lool, man naa fa nekk pour sama buzz. Ak ki lay jël ngir buzz, ñaar ñooñu ñoo yàq. Nañ ma jël ngir sama buzz, ma am buzz. Ak da jël dama laa jël pour sa buzz. Ba pare am na patron presse yoo xam ne da ngay waxtaan ak ñoom, ñu war laa fay, war laa signeel, di la gëmloo naan la diw sax si man la nekkoon, mais ñu bëri dañ ko daan woo, am na ci man lu nekk. Am na ñu la koy wax. Est-ce que loolu mooy wax bi? Ku saraxatul gumba bàyyi kook yalwaanam. Nit ki bu ñëwee nga xam ne kii ñaqam la paree tuur ci yow. Léegi li muy tuur fi muy répondre ci yow, est-ce que amoo droit nga dindi ci ne ko lii laa la mën a jox? Mais bëri na ñu xam ne tey lu toll ni li ñuy sonn delloowuñ leen ko. Moo tax xoola maison de presse boo gis mu koy def bu avancé amul, yu bëri duñu avancé. Ay nit di sonn nga naan leen seen bër la jël di lekk. Ba pare ay nit di sonn di la sonnal, di la gis ngay luye fu baax, di lekk lu neex, ñuy ñëw sa kër lu neex di leen xeeñ, nga yor say oto toog, ñoom ñu dox ba seen tànk yi pënd. Kooku noonu nga defa ni yow di nga ko lekk si noonu dem tëdd ak jàmm. Yow patron presse, foog nga loolu? Yow patron presse, yow di nga lekk loolu, yow nga tëdd kook jàmm? Yow patron presse, yow waxal. Parce que Yàlla nee na du ma neenal ñaqu jaam lu mu ndaw ndaw. Yow patron presse, segam Yàlla moo ni du ma neenal ñaqu jaam lu mu ndaw ndaw. Yow patron presse, yow yaay neenal ñaqu jaam, yow waxal. Mais yow tamit mii liggéey ci presse, bu ñu la dee jël, est-ce que amoo fulla yi nga toog ba pare? Youssou Ndour seen patron, ñoom ku nekk ci orchestre bi di tëgg ci orchestre bi, ku mës a taxaw ni Youssou Ndour damaa feebar fajuma, amut. Kon du ñu comme bu sif neexul sipili du neex, mais bu sif neexee boo sipilee mu neex. Comme orchestre bi mu yoree kenn musu faa génn kaas ni damaa feebar te fajuma. Est-ce que moom tamit ñi mu jël pour contrat dinañ feebar te du leen faj? Da leen di faj. C'est que dama bëgg réseaux sociaux ñun xoola ñun ñoo gën a neex la télé, parce que am na ñu nekk sur patron yu nekk sur réseaux sociaux bi, lu ñu nangoo fay télé sax nangoo ko fay. Am na suñu baax. Kon ñun dañoo war a def luñ ñu indil tamit ñu saytu ko, parce que mag ji dafa bëgg a am na wax yu ma dégg yoo xam ne dama jàpp ne dañoo bëgg a victimiser wu si turu TFM pour jàllale message bi. Mooy benn waay moo fi ñëw, ñu jox ko suñu 4 millions, mu dem yoonam. Benn waay amul tur. 4 millions koo koy jox du aaje ñu signé ko, du aaje ñu kase ko faa. Mais boo nee benn waay moo fi ñëw jël ci ñun 4 millions, da ngay victimiser wu pour ñu yërëm ko. Feebar rek bu dee jullit yëg na ko, loolu doy na victimiser wu. Mais pas turu TFM quoi, pas turu Youssou Ndour, pas turu Bouba Ndour. Man xam nga ma ku nekkul si yoon damay dem si sa kaw, mais xel muy nàcc nag loolu laa yor. Wax dëgg Yàlla, moom li mu waroon njëkk a wax mooy am naa contrat ak Youssou Ndour, feebar naa, sama contrat ngi nii, weer bi dee sax duñ ma fay te set si wuñ ma. Bu ko defee dañuy dal si kaw Youssou Ndour. Mais amul dara lum ñu lien, lu lien suñ diggante pour ñu attaquer presse bi, parce que presse bi mun na laa gis nga ñëw yow, bu amaat manqué nga ñëw filmer, ngay dem, ñoom ñuy dindi dara di la jox. Du dëgg. Léegi dara boobu ñu doon dindi di la jox, moom lañ sekk ak yow, te yow nangu woon nga dara boobu bay jël di dem. Léegi tey nga dem ba ndog dal la, nga bëgg koo indi ci beneen format tamit, kooku nañ ko bàyyi faa. Oui, nañ ko bàyyi, parce que sénégalais yi ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Am nga droit nga génn ci penc mi ne nañ ma dimbali, mais aw ma droit ma génn ci penc mi yàq faa defar sama bopp pour sama intérêt, non. Te ku feebar, est-ce que xam nga moo war a gën a dëggu?
Parce que feebar da ngaa ragal yombal xiyaam moo tax nga woote ndimbal. Léegi nag ki ragal yombal xiyaam ba woote ndimbal, est-ce que kooku munul wax loo xam ne ku ko nopp bu ko dégg xam ne lii ci njub la? Ok, du noonu. Mais tey ñu Buuba am na ku fa nekk di liggéey TFM, liggéey seetul te chaque weer ñu fay ko, te yéen xam ngeen ko. Kon léegi kooku buñ ko mënee fay ay millions, moom ndax bu defoon contrat ñooñu ñime nañoo tëdd sans autant que ñu fay ko ba pare? Seen patron moo njëkk a way way boobu. Xanaa am la képp kuy dem TFM da ngaa war a téléphone télécharger son wu Youssou Ndour boobu. Xam nga ban son la?
Muy ban son?
Nga di ma liggéeyloo ba xëy na ma dàq naa la. Booba ñàkk fayda dal na ma, ndaxte wax ba may door man ba may door aw ma kayit ya war. Su bu ma amoon kayit ya ma war, lii doo ma ko def. Youssou Ndour moo ko njëkk a way. Xoola faa bu bëgg bëgg fenn, xoola bu mu la tax nga dagg jéngi sa bopp lu koy protéger. Gis nga, man ma bëgg TFM wala ma bëgg Big FM wala ma bëgg Walfadjri wala ma bëgg ITV ba 7TV, du tax man ma dagg jéngi sama bopp. Xanaa am loolu nit dafa am lu ko jéng. Xoola, soo daggee say jéngi di nga tàbbi ci loo bugg loo war ta tàbbi, parce que li la jéng, xam nga lan la? Mooy problème. Xoola, à tout moment problème dana la dàq te dina la jàpp, dina la jàpp. Yow faa mun na jàpp amaat, daf may jàpp man Jimbori yi. Mais problème boobu bu la jàppee, problème boobu bu la dàqee ba jàpp la, lan moo koy faj? Xoola, ba pare sénégalais dafa miinul kii quoi, balaa dara di xew. Xoola, après da ngay dàq avant ba pare, mais après doxul, après avant ko gën. Mais li ngay dugg bëri na ñu nekk ci télé, amuñu fa contrat, amuñu fa dara, dara lien wu leen ak télé bi. Mooy télé bi am na buzz, nga dem fa pour fexe buzz boobu nga dawalaale si. Parce que tey soo gisee ñun ñii ñëpp di ci wax si Jibril, am na ñu feebar ñu kenn xamul, ñu bëgg lii Jibril am te amuñu ko. Léegi nag soo gisee gars yi di ci wax, yaakaar ci ay vie, mooy liñ ni TFM, le mot TFM, tur bi moo rëy. Mais tur bi TFM du Youssou Ndour. Est-ce que xam nga lool? Youssou Ndour du TFM, TFM du Bouba Ndour, Bouba Ndour du TFM. TFM c'est à part. Léegi lan mooy TFM? Lan mooy TFM? Xam nga ko? TFM ñun ak Youssou Ndour ñoo ko bokk. Lan mooy Youssou Ndour? Youssou Ndour mooy li mu moomal boppam, loolu mooy Youssou Ndour. Lan mooy Bouba Ndour? Bouba Ndour mooy li mu moomal boppam. Xoola TFM, Youssou bu jaaree yoon, Youssou Ndour ëppalewu la fa dara yow, parce que daf ko defar ba pare, ay nit ñëw di fa wax. Ndax Youssou moo fay wax chaque jour? Ndax Bouba moo fay wax chaque jour? Ndax Youssou kese lañ fay teg musique am? Ndax Bouba kese moom la ñuy teg ay affaire am? Parce que dafa nekk ak ay nawleem. Ñun ñoo moom TFM. Kon le TFM ñun ñoo koy défendre suñu bopp. Mais Youssou Ndour bu dekkoon ne Youssou Ndour c'est à part, ñu attaqué à part. Mais bu ñu boolee Youssou Ndour ak TFM di attaqué, parce que TFM suñu TFM la. En vie TFM mun na dem, parce que Birane, Youssou Ndour est-ce que moo yor TFM? Birane moo ko yor. Birane léegi Birane ndaw la te mu ngi ko yor, ngeen baal ma. Léegi ndax ñun dañoo war a yàqal Birane parce que wàllu Youssou Ndour wéy na? Mais Jibi su feebaree, nekkoon caméraman TFM wala muy présenté ci TFM, Jibi da nañu wax ni Jibi bi daan présenté ci TFM te nekkoon TFM moo feebar. Léegi nag ñun presse bi, lu ci waay mën naka def, ku ko mën a waxal tamit nga waxal ko pour message am jàll, ñu teel ko faj. Mais man damay bañ ñuy defar nit, bëgg a defar nit di yàqaale nit, nañ ko bàyyi. Bon, faa man du ma nangu loolu.
Comme d'après ni nga ko analyser rek, dafa mel ni da nga tey jii da nga ni TFM du fotu ki nga xam ne moo tax Jibril feebar, mais plutôt Yàlla moo ñëw te xamuñu tamit ndax contrat moo am wala amul.
Waaw, parce que Jibril bu ñëwoon nañu dama da information bi mu ñu jox dafa des.
Ah ok.
Dafa waroon ñëw nañu man ka dama nekk TFM, am fa contrat, contrat bi ma fa am, yaa ngi dégg. Weer bu dee, bu weer bu dee duñ ma fay, ma feebar fajuñu ma. Loolu mooy waxam ak ñun.
Dëgg la.
Mais TFM laa nekkoon rek feebar, benn yoon lañ fi ñëw.
Mooy amoo fa contrat, parce que contrat boo fa amee, ñëpp nit amul fit weer bu dee du la fay wala boog.
Dëgg la.
Am léegi nag ki lay fay par weer, est-ce que du saytu foo nekk? Nit ki la ngay tëdd mu di la faj, mu di la fay, bu yàggee foog mu créer mutuelle bu la faj balaa muy continuer di fay xaalisam di dem ci ngelaw. Wax ji dafa desee yanu maanaa ak liñ ci dugalaale ne benn waay moo ñëw fekk leen ñu yor seen 4 millions, mu ne da leen di dimbale, yóbbu 4 millions ya. Benn waay kan la? Xoola benn waay ak gaañi gaay ba mu commencé si Sénégal ba léegi xamoo mosoo mosuñu la kaa wan. Maanaam la seen dafa am sénégalais yuy dund ci biir sénégalais ñu mel ni personne te duñu personne. Mooy benn waay ak gaay bokkuma ak gaay yi. Benn waay moo ma fekk fële, benn waay kuy benn waay. Léegi wan ma benn waay ñu yóbbu ñu porté ko plainte mu joxe 4 millions yi. 4 millions boo ko yoree te feebar, départu feebar la, ku la ci fekk fekk la ci, mais nga jox ko benn waay tëdd. Nañ bàyyi loolu tamit. Wax dëgg Yàlla, benn waay man ba ma juddoo ba léegi maa ngi wër benn waay, ba léegi gisuma benn waay ak gaay yi. Bokkuma ak gaay yi, non, bokkuma ak gaay yi, man du ma gaay yi de. Kan mooy gaay? Kuy gaay? Waxal kuy gaay. Tey boo ni woon président rek, xam nañ directement Bassirou Diomaye Faye. Premier ministre, xam nañ directement Ousmane Sonko. Tey boo ñëwoon ni chroniqueur, est-ce que Jimbori la? Mais chroniqueur Feeling Dakar, Jimbori laay wax rek, dañuy identifier nga ma. Mais benn waay du identifier dara, doo ko wax borom bopp quoi. Man lu ma gën a bañ suma àdduna, may ñëw nga naa ma non, du ma gaay yi. Foo ko waxee damay am. Xoola, man maa ngi kaye yu xam ne dama ciy bind. Am naa kaye boo xam ne dama ciy bind borom bopp yi, amaat beneen kaye bu may bind borom fulla, am beneen kaye bu may bind ñu ñàkk fayda ñi ak ñu woyof bopp ñi. Waaw, man boo nee ma bokk maa gaay yi, damay dem kaye waye di bind fa sa tur, parce que danga maa bëgg a waye di loo man nga naan man gaay yi. Man ma judd fi ba léegi mun musuma gis gaay yi, kenn nanguwut a doon gaay yi. Gisoo boo ngeen dem ci mbooloo, mbooloo mi di rocceeku naan la du ma gaay yi, ku ñëw ne la du ma gaay yi, te dañuy wax du ma gaay yi ba mu jeex tàkk. Waa kuy gaay yi faa ak benn waay laa dajeel fële muy dox doxlu rek, ma def ci moom, ma ne ko waay merde duul affaire yooyu. Xam nga benn waay ba léegi benn waay amul tur, te kenn nanguwut a doon benn waay, te benn waay tuddeeguñ ko fi doom, xar deewoogu fi pour benn waay, deewoogu fi pour gaay. Ñoom nañ seet liñ booy wax, waxal daal normal, mais wax communication bi daal am na lu ma ci mitti daal.
Lan moo la ci métti, Jimbori?
Non, mooy niñ ko waxee. Faa maag yow ñoo doon ànd, muy neex, ñuy liggéey. Xoola, du ma feebar rek comme ma dem nii feebar rek bëgg a jël sama affaire collé ko Feeling Dakar, du ma ko def. Feeling Dakar, Feeling Dakar la, Jimbori Jimbori la, Bamba Bamba la. Oui, man la su ma amee samay jafe-jafe, bu Feeling Dakar ñëwee mun ko faj, mu faj ko, bu ko munul faj, tant pis. Ku dul am problème amul, du dëgg. Mais du ma am sama problème merewaale nit mbaa ma ciy dugal daara lu xam ne day yàqal nit. Nit booy dund, dundal ci ngor. Waa booy dee, deyal ci dëgg. Néew dëgg dafa neex. Maanaam loo am na néew yoo xam ne boo leen gàddoo nii, ñi leen di sang, demal nga laaj leen, da ngay foog ne deewuñu. Xam nga la mooy néeg néew yi dee ci dëgg. Feer dañoo dee ba pare feer ci dee gi. Mais ñi nga gis ñu dee yëpp, foo këndëng këndëng mu lemu, këndëng këndëng mu lemu. Parce que bu may wax ngir bañ faa dégg ko wax pour kee wéef ma pour nii, da ngay dem ba yow doo xam sax foo jëm. Nii ngay def nii nii. Waaw, bu ñu faj daal yàq nit, parce que mun nga faj jox nit feebar. Parce que li ñuy attaqué TFM dafa xaw a bëri de si ay erreur. Te ba pare boo defee communication bi def erreur, ñoom ñoo lay xool xeeb la. Parce que sa moroomu góor boo waxee ci moom lu xam ne demeewul noonu, bu la xoolee da lay xeeb. Te ñoom Youssou Ndour ak Bouba Ndour suñu nawle lañ. Ni ñu def ba ubbi télé, ñun ñëpp bëgg nañ ubbi télé. Comme ubbi nañ télé rek, am nañ lu ñu bëgg te ñoom la ko Yàlla may. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Mais pour man, Bouba Ndour ak Youssou Ndour ñàkkuñu lu leen nit naan dimbali ma nga ma faju.
Ñu xañ la ko. Defe naa loolu duñ ko def. Ak maire Soxna Mbuub, ñoom ñëpp ñu ngi leen di dégg, ñu ngay dégg Jibril. Comme ñoom si dafa jàpp ni moom waa kër Youssou Ndour la. Ngir Yàlla, Youssou Ndour, jàppaleel kii nga faj ko. Ngir Yàlla yu dama la ko ñaan, Youssou, jàppale ñu rek ngir Yàlla ak yonent bi. Bul tukki, bul jaabante. Buubu nakat keneen ki borom sikkim bi. Buuba Ndour, jàppale leen kii ngir Yàlla ak yonent. Biraan yaa gën a tuuti bu jàppale Njaga, jàppale leen sa waay waay ngir Yàlla. Dañu leen ko ñaan rek te Yàlla tax. Njëkk leen génne ci moom. Bu leen xool dara nag loo leen di seetlu ci communication wala dara ba ciy mer bay bañ a joxe, parce que koo munul muñ ayibam, munoo doon sangam. Te kuy dimbalee du xool ay baat yu ñaaw wala baat buñ la wax, da nga koy def rek alal bir wa taqwa, Yàlla doongu tax loolu. Wa salaam, def leen loolu.
Waaw, am na solo. Moom tamit suñu frère la, Yàlla na ko Yàlla mayaat wér ba mu newaat ci ñun, di ko ñaanal tane bu baax a baax a baax, te di ci musul képp koo xam ne rek Yàlla na la ci Yàlla musal te Yàlla bu mu dal kenn.